Kii déglu leen li lamb doon xaar, Sénégal di ko xaar, àddina bi yépp doon ko xaar. Muy ñaari bés yu lamb dootul fàtte ci ilaa yawmi diin, le 19 juillet ak le 20 juillet. Ñu war ci ànd ak Albourakh Events ci arène nationale lay xewe. Deux dates à inscrire dans votre agenda. Le samedi 19 juillet, Ada Fass, Liss Ndiago, Moussa Ndoye, Thiatou Daouda Fall, Ordinateur, Ndiaga Dollé ak yeneen sept combats yu doy waar moo war a am ci bésu le samedi 19 juillet. Ngeen mën koo seetaan nag en live pay per view ci seen affiche.com à 5000 francs pour yéen ñiy fay ak paiement locaux yi, 11,99 € pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Waaye nag mbokk yi, daj dëpp baa ngi noonu, le dimanche 20 juillet, Balla Gaye numéro 2, l'empereur des arènes, war a jàkkaarloo nag ak Siteu Baye Fall bi Tarkinda, Quench Boy jàkkaarloo fa ak Mbaye Guy, Serigne Ndiaye numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doudou Sané, Caatu Yoof, Jacob Baldé ak yeneen 6 grands combats. Loolu nag ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Code bi yomb na lool, 10 000 francs pour yéen ñi fay ak paiement locaux yi, 19,99 € pour yéen ñi fay ak seen carte bancaire. Daw leen gaaw jënd seen ay code ci seen affiche.com le 19 juillet ak le 20 juillet. Albourakh Events, numéro 1 de l'événementiel au Sénégal.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii Géejawaay, seet si nag benn jàmbaar, benn ndaanaan, ñu naan ko Dim Dum Sal, borom ceddo du tuub. Waaw, kilifa gi, maa ngi lay nuyu, di lay ziar, di la félicité nag. Xam naa dimanche moom yëngal ngay arène nationale. Keroog moom maa ngi naan sama pël bi moom day daanu yasi wala lu muy def nii wala ndam lay neexoon rek. Maa ngi lay ziare.
Waaw, doole ziar wér wér Boucar, di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal jàmm ju bëri bëri. Dina ne yaa xam ni nga bëgg ci àdduna, Yàlla suñu borom tamit defal la ko ci liggéey bi ak métier bi yëpp. Yàlla sàmm la, sàmm bépp doomu aadama bu nekk ci kaw suuf ci barke yeneen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Keroog kontaan nga?
Non, ah waaw, sant Yàlla rek. Sant Yàlla moom. Keroog moom lu jot na xew ci làmb moom day sant Yàlla rek.
Ñu gis nga andi Diop 2. Yéen ñaar seen relation.
Non, Diop de moom, man ak moom wax dëgg Yàlla yeneen bi du tey. Xam nga nit booy wax da ngay wax sa akulaay taalaay, bul wax luy neex nit ki wala buy wax ngir am dara ci moom. Parce que man ak Diop de, boo xoolee baax baax, à chaque fois moom du tudd jaar sa sama tur. Sama papa ji la may woowee. Diop de, man ak moom li ñu boole Yàlla la, du kenn. Yàlla moo ñu boole, ñuy ànd ba ñuy ndaw ba léegi. Yàlla duñu suturaal ci combat bu ñu mënta dem nag, suñu borom da ko suturaal moom lu ñu si bëgg incha allah. Te pare guma ak moom incha allah.
Pare kooku moom.
Waaw.
Combat bi métti woon na, coow li bëri woon na. Yaa ngi doon dégg.
Non, man nag metti damay dégg ñu ne metti, mais man moom wax dëgg Yàlla man dum sal ceddo bi gisuma woon métti.
Waaw.
Franchement parle.
Métti mooy maanaam comme coow li di bëri, wax ji di bëri. Mbër bi ngeen doon war a bëril, Tapha Mbeur, di mbër bu mag, jiitu leen ci làmb, ëpp leen ay combat tamit.
Waaw, wax day bëri. Waaw, xam nga doomu aadama mën nga jiitu comme ki ñuy préparé nii moom Diop de, Tapha Mbeur moo ko jiitu ci làmb, mais Tapha Mbeur man maa ko jiitu ci làmb.
Waaw. Yow mi?
Waaw, man maa jiitu Tapha Mbeur ci làmb, bokkul sax. Man ba ma ñëw ci làmb Tapha Mbeur bëriwul laa rek.
Tapha Mbeur ban année la ñëw? Xaw ma 2017, xaw ma 2018.
Man fin 2004 laa ñëw ci làmb.
Mais loolu yàgg na de.
Sama papa laa doon àndal, moo nekk nii ngay gis. Kii waaw, moo nekk nii.
Moo nekk nii ci photo bi. Waaw. Dëgg la.
Mais jiitu ñu ci làmb ak dàq ñoo xam làmb wala gin ñoo xam làmb bokkul.
Bokkul.
Tapha Mbeur daa waaj ànd ak ay mbokkam, ànd ak façon nit boo xam ne daa am ci moom yaakaar pour am ndam ci suñu kaw. Ñun tamit ñu waaj, Yàlla suturaal ñu may ñu ndam. Mais dégg naa ci làmb ji lu ne, dégg naa ñu dëkk am na ko dëkk Kaolack, maa ngi dégg naa ay dóor dóor mu daanu ak bu xees bi mu naan dóor mu daanu, ñii naan ay Ada Fass, ñii di tëkku tamit. Sëriñ si dem leen di ñaan benn affaire ngir Yàlla, bàyyi leen di tëkku mbër yi, naan ay diw dootul daan mbër wala diw dootul yent ñaar ànd tooleen dootul am ndam. Fii kenn du Yàlla, Yàlla moo fi nekk.
Te bu muy dugg làmb tàgguwu la. Te mbër bi muy dugg si làmb tàgguwu la.
Te mbër ba muy dugg ci làmb tàggu la, ba ñuy juddu fekke woo, ba ko Yàlla di sàkk fekke woo, Yàlla lu mu dogal ci jëm bi ni doomu aadama ba ko mën a xañ mënul nekk.
Waaw.
Léegi nag damay gis sëriñ si ñoom ñoo ëpp sax mbër yi, ñaankatu làmb ñëpp mbër yi.
Waaw.
Man am na ñoo xamante man dañ may bindal, ñoo xam ne Yàlla xam dañ maa bëgg rek te Yàlla tax, ñoom ñoo may bindal. Te Yàlla xam ne wa rabbul kaaba billaahi wallaahi taala bëri na ñuy ñëw ci làmb, ñoom ñoo leen dàq làmb te ñoom doo leen gis sax ci làmb.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko. Mais Diop de nag lenn rek laa ko wax ci àdduna, lenn rek laa ko wax, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Képp ku ma bëgg man dama jàppale Diop de. Diop de képp ku mu mënta bëral ci àdduna jëru sa nga naa ngay xalaat ay dum sal li yéeg lii, du ma la ñaanal.
Ku képp ku muy bëreel ci àdduna.
Barki rasulillahi, Yàlla naa fekk samay waajur armée rek, képp ku muy bëral ci àdduna man Jibril lii du ma la ñaanal. Diop de laa ñaanal.
Kon Diop de for na ci yow de.
Am na loo xam ne deret la, nekkul ay question de ay dangaa xam diw wala dañ leen boole wala lii, deret la, deret moo lay yëngal.
Dëgg la.
Waaw.
Combat bi yaakaar nga ne ni lay yàggee par rapport ak dóor mu daaru bi waa ji doon wax.
Non, am na sama benn wóllëre nag, sama benn booy bi naan kii doomu Malika, day publier ay vidéo sax ci TikTok bi.
Doomu Malika.
Laaj ko après dina la ko wax incha allah.
Nee naa ko làmb ji ne diggante 3 minutes jàpp 5 minutes si la site bi di amee, te benn jël la, benn song, benn jël. Ceddo tamit def ci interview tamit. Maa ngi ko si doon wax. Maa ngi nuyu waale nag à passant nag Dame Fils de Mbengeen.
Daam, waaw, sama waay la, ku baax la, sama waay la, waaw, borom baax la daam, ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Kooku moom nit bu baax la Boucar, borom baax la.
Diop de fan la jëm? Coow li bëri na nag.
Ah, man de wax dëgg yàlla ak yeneen bi moom, man moom xam nga man côté boobu moom man mbër bi mooy xool rek. Man su ne woon léeg-léeg sax ñu nekk yaawu jàll, man bëgg naa man moom ñun ku ñu jox rek wax dëgg yàlla ak yeneen bi man pare naa. Man nag la laa sekk moom. Alors am naa combat man ak diw, ma nekk si li may nekk, man ku ñëw baax na.
Mais nag Sénégal yëpp nee nañ jamono ji nag moo Liss Ndiago Ada Fass, ku fa daan yow la war a mën a bëri wala ku fa daanu, ñaar ñooñu daal man loolu laa wax. Sénégal yi bëri aussi loolu lañ wax, Liss Ndiago Ada Fass.
Waaw, sénégalais yi xam nga ñoom seen bëgg-bëgg la ñuy wax.
Waaw.
Ñun làmb lañ fi nekkee. Man moo xam nga la lañ sekk ba roi des arènes, ku ñëw baax na. Ada Fass, Liss Ndiago, ku si ñëw baax na. Ak keneen ku dul ñëw sax ku ñëw baax na.
Mais ñaari xale yooyu noonu dañoo weex de.
Ku ñëw baax na. Bés tàkkusaan la dañ koy jënd. Làmb xaalis koy def. Làmb sëriñ si bëri damay gis ñuy faral di wax ku nekk ñii di wax lii, ñii di wax lii. Làmb yëfu seetaan la.
Yëfu seytaane la.
Waaw, gëmul yàlla.
Lamb.
Yàlla bëggul kuy liggéey doomu aadama, te làmb dañ lay liggéey.
Waaw.
Doo dem église nga dégg mu ko ñu ko fay wax. Amul fenn fu ñu ko bindee ci bible di wax waxu làmb, amul. Doo dem jumaa tam dégg ñuy xut bu jumaa tam di ko fa wax.
Dëgg la.
Affaire seetaan la. Ku jekk sa morom rek reyal ba mu dee. Làmb foofu la toll. Foo la de, mais kenn bëggul daanu.
Kon yow dafa mel ni yow làmb amoo si yërmande, amoo ci sentiment.
Non, sentiment moom am si moom. Bu ñu sekkee bés moom dañuy sekk bés rek, bu jeexee tamit jeex na rek.
Mosoo di liggéey mbër di ko jàpp wala nga koy njabar ba yërëm ko.
Non, man nag côté boobu nag wax dëgg yàlla yeneen yi man li may ñaan yëpp sama diggante ak yàlla laay wax. Man ci kurus laay ñaan, ci lépp loolu laay ñaan, ci yàlla laay ñaan. Damay ñaan suñu borom may ma ndam sa kaw. Bu làmb ji jeex rek jeex na. Amul dara lu ma lay def loo xam te lu lay topp, parce que damay xalaat sama bàmmeel.
Mais yow yaa ne làmb du yëfu ceddo, du yëfu yàlla, ba pare nga si ñaan si yàlla.
Waaw. Non, dama ne comme ñaan si yàlla, xam nga ñaan si yàlla mooy bañ a buxaaba doomu jàmbur, mooy ñaan si yàlla.
Ok, waaw.
Ñaan ci yàlla daa bëri ni ñu koy defee, ay façon la.
Ok.
Man lépp ñeme naa ko def ci àdduna ba mu des bàmmeel. Comme gars yi ni ñuy def nii armeer, di dem ci ay armeer di suul gàllaaj, sama bagage loolu bokk si.
Waaw. Waaw.
Parce que damay xalaat ba bés dina ñëw yàlla ma ne fa izaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun.
Sa bagage loolu bokk.
Su ma mataloon fii ma toog damay dee. Léegi nit ñi nag du ñu xalaat dee, xaalis bi moo leen di arrangé. Am na ñu doon toog tamit ci site internet yi toog naan ay Dumsal ak Diop de bu ñu ànd dootuñu am ndam, dañuy wax lu leen neex rek.
Am na ñu wax loolu. Mu ne mbër buy ànd ak ñoom.
Waaw, fu ñu mujjee dañoo mujjee jaar suñu ginnaaw de, topp suñu ginnaaw de, xam nañ mbër bi day am ndam, ñoom ñëpp ñëw nañ de. Lu waaye wax nag na nga fexe li ngay wax nga bàyyi si xel bu baax baax, bépp ñaan ko bu mu mënta doon. Am na ki naan Babacar bu Malika, sama xarit la, kooku daf maa bëgg te yàlla tax. Ak sëñ Ibrahima ñooyu dañu maa bëgg te yàlla tax. Am na ki naan Maam Fallou, sëñ Fallou te mu nekk Mbuur, jëmbal la dëkk te mu nekk Mbuur, ñooyu dañu maa bëgg te yàlla tax. Man ñaankat yi defaluma leen dara, xale bu ndaw laa, mais ñoom dañu maa gis rek soppal ma seen bopp.
Est-ce que amul ñu lay xeeb aussi si jëmm que ne kii xale la, warul mën a ñaan, amul baatin, mënul dara, loolu da nga koy dégg wala peut-être ñu ngi lay critiquer?
Waaw, loolu da lay gën a motiver rek.
Waaw.
Gis nga doomu aadama, yow sa liggéey bi nga nekk sax am na ñoo xam ne da lay critiquer. Buñ sañoon yow doo mos a pousse fi nga nekk, loolu da lay motiver rek.
Waaw, di la sànni xeer. Dëgg la.
Fii nii bépp mbër bu mos a nekk ci situation ñu ma suñu borom dogal nag boole ma ak ñoom ñu ñëw fi, génne naa leen si. Du ma lim nag instant, damay bàyyi sénégalais ñoom ñu limal seen bopp, ñu juger seen bopp, xam nañ bu baax li may wax.
Ñu giseel seen bopp daal.
Mais moom ku bëgg jàmm moom da ngay may Diop de jàmm rek.
Mais nag daa mel ni nag Ada Fass Liss Ndiago daa mel ni soowoo si de. Soowoo si ñaar ñooñu de.
Waaw, non, Ada Fass Liss Ndiago man ku ñëw baax na, soxla ma ku daanu de, ku daan laa bëgg.
Ñoom ñaar ku daan.
Waaw, ku daan, waaw, ku daan laa bëgg insha allah.
Ah.
Soxla ma si kenn ku daanu. Man Diop de ku ma nee kii la, kii la, déggoo laa la, man su ma Diop de woon léegi-léegi ne moom man ak mbër bii la, man pare naa. Man si mbër bi lay dépendre rek, man lu mu bëgg rek si loolu laa nekk.
Mais comme Diop de, mais Diop de am na ñuy wax, am na ay mbërul Géejawaay yu ñuy ruumandaat, yu mu amal problème, yu koy classe ay ci wax yu sew. Kon comme si waroon bëreel tey coow dina am te kon.
Waaye ku mu si war a bëreel biir géej waay laa la Diop de laa àndal andi ko mu suñu borom may ko ndam sa kaw, parce que man moom ñoo ko sekk. Géej waay laa juddoo, fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee. Mais am na loo xam ne yàlla da ko def sama diggante ak Diop de ba pare, du ñoom. Li am sama diggante ak Diop de du amul sama diggante ak ñoom, te bañu ma si kenn. Te mbër bu nekk fii taxu naa la fii géej waay, amul mbër boo xam ne dam la ay affaire rank ñee la ñuy dund, amul. Waaw, mais nag bu dee dëgg moo neex yàlla nag, Diop de ku mu siy bëreel, déggoo ma wax naa ko keroog, nee naa ko suñ bokkoon ndey ak baay Diop de laay andi, kooku koy noppal na ñëpp, wax dëgg yàlla.
Noppal na ñëpp. Wax ci ferenkulaayu na kon. Mais bu ñu jógee samedi dimanche lañ jëm de Siteu Balla Gaye, loolu yomb de.
Siteu Balla Gaye, ah Siteu Balla Gaye moom wax dëgg yàlla gën a laa mujjee moom su ma sañoon moom laa mujj bañ a am rek, man su ma sañoon.
Waaw. Ah. Ndax lan?
Waaw, laa mujj su ma sañoon bañ a am de.
Ndax lan? Lamb ji moom dina am moom incha allah. Gars yi réglé nañ lépp. Baye Ndiaye ak Aziz réglé nañ mbir mi ak Malick Ngom.
Baaru si mais Siteu Balla Gaye daal que le meilleur gagne lay wax.
Waaw. Ah.
Waaw, que le meilleur gagne.
Daa am nu mu demee.
Waaw, daa am nu mu demee.
Moo tax.
Waaw.
Bëggoo ci xuus.
Waaw.
Bëggoo ci wax.
Waaw.
Bëggoo si ñaaw.
Bëgguma si ñaaw.
Waaw.
Waaw, daa am nu mu demee.
Te làmb la rek.
Làmb la rek.
Benn bés la day jeex.
Benn bés la day jeex.
Ndeysaan.
Su ma sañoon làmb jooju man du ma si wax, waaw, du ma si xóotal lu bëri.
Dëgg la.
Waaw.
Dafa am nu mu demee daal.
Waaw, parce que surtout am ñoo xam ne ñu jege ci moom. Ñu muy àndal samay nit lañ. Balla Gaye dem ci boppam am na ñoo xamante ne samay nijaay lañ, samay papa la ñuy ànd ak moom. Waaw, mais man géej laa dëkk.
Mais liggéeyoo si. Wala da ngay wala ñu def si code rek.
Non, wax dëgg yàlla ak yeneen bi. Sama aqulaay taala lay wax, man liggéeyuma si.
Ok.
Am na si mbër boo xam ne woo na ma nag, mais jubóowuñu.
Boobu la.
Foofu laa yem ak moom. Li ma fay arrangé wu ma te duma ko def, xalaatuma ko ci kaw suuf.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla.
Ah, combat capital la de combat boobu.
Combat boobu méttiwul de. Nit ñee ko métti nag, mais lamb ji du métti yenn métti yi de. Comme fu ñu ko teg yeggul foofu.
Ah.
Waaw, lamb ji du lamb ji, est-ce que mën na dàq Liss Ndiago Pokola? Ah, est-ce que mën na dàq combat boobu laa wax.
Waaw, si xeex, ci bëre.
Ci lépp kay, est-ce que mën na dàq combat boobu?
Waaw, combat boobu dàq ko yombul de.
Mais est-ce que mën na dàq tamit Diop de tamit Tapha Mbeur? Di gis nga ni ma def stade bi. Baal ba déwén.
Déwén.
Damay tëj stade bi sama yàlla.
Mais kontaan naa ci yow, maa ngi lay bëgg.
Kenn du yow sama Bukar.
Di la ñaanal jàmm.
Kenn du yow sama waay.
Yow moom borom baax nga moom.
Kenn du yow sama waa ji.
Yow alpulaar bu baax nga.
Waaw, tukulóor bu baax la, man maay jaamu séeréer yëpp, séeréer yëpp man maay seen buur.
Ah, yow koy wax nga ba pare, yaay jaamu séeréer yëpp, yaay jaamu séeréer yëpp. Di jaamu mbalka maag.
Mbalka mag liy jor.
Waaw.
Ak jën ma ndul waa ji.
Waaw.
Waaw, kooku sama waay la, kooku man ak moom dañoo yàgg de.
Ndeysaan.
Waaw, kooku moom si lu mu nekk rek dama siy nekk moom.
Ndeysaan.
Lu ma nee acca rek dama siy nekk moom, dama koy yëngal ba mu yëngu.
Maa ngi lay bëgg.
Bépp mbër boo xamante ne am nga ci man yaakaar, bépp mbër boo xamante ne ñu ngi jëflante, bépp combat boo dugg, yàlla seen borom sotti la ko nga am ndam ci barki yeneen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bépp mbër laa wax bu am làmb rek ñuy jëflante rek, maa lay ñaanal seen borom may la ndam bu sedd guy ci barki yeneen bi.
Jaajëf.
Mbokk yi, déglu leen li lamb doon xaar, Sénégal di ko xaar, àddina bi yépp doon ko xaar. Muy ñaari bés yu lamb dootul fàtte ci ilaa yawmi diin, le 19 juillet ak le 20 juillet. Ñu war ci ànd ak Albourakh Events ci arène nationale lay xew. Deux dates à inscrire dans votre agenda. Le samedi 19 juillet, Ada Fass, Liss Ndiago, Moussa Ndoye, Thiatou Daouda Fall, Ordinateur, Ndiaga Doole ak yeneen sept combats yu doy waar moo war a am ci bésu le samedi 19 juillet. Ngeen mun koo seetaan nag en live pay per view ci seen affiche.com à 5000 francs pour yéen ñi fay ak paiement locaux yi, 11 euros 99 pour yéen ñi fay ak seen carte bancaire. Waaye nag mbokk yi, daj dëpp baa ngi noonu, le dimanche 20 juillet, Balla Gaye numéro 2, l'empereur des arènes, war a jàkkaarloo nag ak Siteu Baye Fall bi Tarkinda, Quench Boy jàkkaarloo fa ak Mbaye Guy, Serigne Ndiaye numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doudou Sané, Thiatou Yoff, Jacob Baldé ak yeneen 6 grands combats. Loolu nag ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Code bi yomb na lool, 10 000 francs pour yéen ñi fay ak paiement locaux yi, 19 euros 99 pour yéen ñi fay ak seen carte bancaire. Daw leen gaaw jënd seen ay code ci seen affiche.com le 19 juillet ak le 20 juillet. Albourakh Events, numéro 1 de l'événementiel au Sénégal.